Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp. Voilà, donc ci sortie Adji Sarr bi ci lañ bëgg a wax, waaye man li ma ci jaaxal mooy dossier bi dafa nekk en instruction. Ousmane Sonko ñu placé ko sous contrôle judiciaire, mook Ndeye Khady Ndiaye di borom salon bi. Ñu ne leen dossier bi kenn du ci wax. Léegi nag dossier bi soulevé waat nañ ko. Ku ko soulevé waat mooy avocat wu Adji Sarr bi nga xam ne dafa am ay règlement de compte yu muy réglé ci digganteem ak Ousmane Sonko, te moom jàng na droit, xam na droit, xam na ne dossier bu nekk instruction kenn waru cee wax. Donc ñoom jalgati nañ yoon, wax nañ. Ñu bëri nag dañ doon wax naan Adji Sarr dafa war a wax, Adji Sarr dafa war a wax, ñi naan Adji Sarr dafa déprimé. Léegi bi ñuy wax ne Adji Sarr dafa déprimé, avocat bi génn na ne moom dem na ci Adji Sarr ne ko nit ñi nee nañ da ngaa dof, da nga déprimé. Nee na Adji Sarr ree daf ko jàpp. Xëñ na nag loolu moo ko poussé pour mu wan Sénégal yi ne leen Adji Sarr dara dalu ko, pour mu génn wax. Génn bi tamit am na leneen lu ko waral, mooy ne dañoo bëggoon a setal Macky Sall di président de la République, nga xamante ni ñëpp xam nañ ne ci deal bi la bokk. Même bu commencé wul deal bi wala commandité wu ko, moom tel na ko yëg te mënoon na ci jël ay matuwaay ba nit ñi xam ne kat lii nii fu mu jëm ñax du fa sax. Ñëpp xamoon nañ fan la jëm. Donc dossier boobu Macky Sall seetaan na ko ba mu causé des morts au Sénégal, am ñoo xam ne yàqule nañ seen ay alal, ah ñiy perte ci seen liggéey, ñi nekk au chômage. Am na ay borom station yoo xamante ni toj nañ seen ay station te ñu nekk ay doomi sénégalais, donte Total marque française la, waaye station yi ay sénégalais ñoo ko moom. Dañuy def joxe li nga xam ne moom mooy caution, ñu jox leen station ñuy liggéey. Am ñu lakk seen ay oto, ñii seen ay kër. Donc mu nekk loo xamante ni responsabilité bi ñëpp xam nañ ne Macky Sall la, parce que biñ koy alerté ne ko na affaire bi yem fii nii, dafa dëgëroon bopp. Sëriñ yi di ko ñaan, ñëpp di ko ñaan. Léegi nag Macky Sall boobu dem na ba takk te moom mooy président de la République bi. Il fallait nag Adji Sarr génn pour setal ko ba pare tilimal Ousmane Sonko. Même bu affaire viol bi amul, mu ne Ousmane Sonko seq na ak moom dara. Te ni mu gën a ñaawee noonu lañ ko conseillé, mooy bul wax sax ne ci voie vaginale la jaar, mais voie anale la jaar, maanaam daf la sodomiser, maanaam dafa sëy ak moom ci gannaaw. Mu nekk nag loo xamante ni lu ñaaw la. Ba pare dugal ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré, nga xam ne dafa démissionné ndax dossier bi nu mu mel nekkul dossier bu baax, te dafa naroon a yàq li nga xam ne moom mooy crédibilité am ak intégrité am. Mu jaral ko mu démissionné ba am ci problème ba ñu tëj ko. Donte sax nee nañ démission bi jaarul yoon, gendarmerie il faut nga def 10 ans pour mën a démissionner, waaye moom jaral na ko mu sacrifier sax li nga xam ne moom mooy carrière am pour bañ a sànq ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye tamit, Adji Sarr gën na ko enfoncé, wane ne Ndeye Khady Ndiaye proxénète la. Proxénétisme bi nga xam ne procureur moom la bëggoon a toppee Ndeye Khady Ndiaye, dafa ñëw Adji Sarr gën a enfoncé ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye. Mu nekk loo xamante ni lépp luñ planifié la, yàq deru Ousmane Sonko, su ko defee ñu setal Macky Sall, tilimal ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, waaye tamit gën a tilimal ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré nga xam ne dafa démissionné. Léegi nag man li may wax mooy ki nga xam ne mooy avocat ba koy coaché dafa jalgati yoon ba pare déggul ndigalu kilifa diine yi nga xam ne ñoom jógoon nañ bi réew mi di tàkk pour fay coow li, jaar ci Macky Sall. Macky Sall faalewu leen. Macky Sall bi mu demee ba jaaxle, ñoom la mujj oo pour ñooñu yónnee ay émissaire ñu fay coow li, parce que affaire bi bu dégénéré woon rek, Macky Sall mën naa am dina ci ñàkk postam bi muy président de la République, parce que gars yi dañoo pare woon pour fekk ko palais. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa MDD, waa M2D, mooy mouvement yi nga xamante ni société civile bi la ak ñeneen ak ñeneen ñu ci bokk ci biir, dañoo waxoon ne dañuy continuer seen ay manifestations pour la libération de Guy Marius Sagna, Abass Fall, Birame Souleye Diop, Assane Diouf ak Clédor ak ñu ñu àndal ñëpp. Léegi nag sëriñ bi ñaan leen, muy sëñ Mountakha, ne leen dama leen di ñaan ngeen teg lépp ci suuf, yónni délégation kër Ousmane Sonko ne ko ñu ngi lay ñaan ngeen bàyyi yëngatu yëngatu yi, parce que Ousmane Sonko waxoon na ne dañuy continuer di def ay manifestations pacifiques pour ñu libérer les otages politiques. Ousmane Sonko dégg ndigal, ñëpp dégg ndigal, Sénégal yëpp dégg ndigal. Léegi nag ki nga xam ne mooy avocat wu Adji Sarr, moom nga xamante ni dafa contre Ousmane Sonko te tegu ko fenn, te Ousmane Sonko defu ko dara, mu soulever waat dossier bi, jalgati yoon ci dossier bu nekk instruction, ba pare jalgati ndigalu ki nga xam ne moom mooy sëñ Mountakha, te moom dafay wax ne sax moom murid la. Kon moom nekk muritam des naa nekk dëgg. Defe naa ne Sénégal nga nekk murit ak nga nekk tijaan, xaadr ak tarixa boo manti doon ak diine joo manti bokk, moo xam chrétien nga wala leneen wala animiste, Sëñ Mountakha d'abord mag la, kilifa la, kuñ war a jox cër la. Donc wax na pour apaiser, indi jàmm ci dëkk bi. Kii ñëw na soulevé waat dossier bi, Adji Sarr nekkaat fi di yàqaat deru Ousmane Sonko, di tuumaalaat ay nit ñoo xamante ni tey loolu waroon nañ ko dépasser bu yàgg yàgg yàgg. Fu mu nekk nii, lu ci des mooy ñu bàyyi justice mu def liggéeyam. Donc nag Adji Sarr, damay conseiller ay mbokkam. Xaw ma nag où sont ses parents. Dégg naa ñu ne yaayam dafa génn àdduna, papaam mu ngi dund, ay nijaayam tamit xam naa ne ñu ngi dund. Lu ñu war a def mooy fexe récupérer seen doom ji, ñu defaraat ko, parce que seen doom ji sonn na. Te ku xool kanamam gi nga xam ne kii jeex na tàkk, parce que dafa yenewul maanaa nit ñu violé ko ba pare, ay mbokkam mënuñ kaa gis, ay nit jël ko, tëj ko, séquestré ko, di ko defloo sale boulot. Lii dafa ñaaw. Association féministe yi tamit war nañ jóg défendre Adji Sarr pour ñu jéem ko nangu, yóbbu ko ci ay mbokkam. Ñii ñëpp war nañoo jóg, ay mbokkam war nañoo jóg constitué wu def benn collectif. Association féministe yi tamit war nañoo jóg def benn collectif pour ñu jéem a sauver Adji Sarr, yóbbu ko, boole ko ak psychologue, mu xool ko ba pare, après mu génnaat jéggalu sénégalais yi, parce que vraiment lii dafa jéggi dayo te dafa ñaaw. Bëgg a éliminer un adversaire politique tax ñu utiliser benn xale, tax ay nit dee ci, ñii ñàkk ci seen ay alal, loolu dafa ñaaw. Sénégal, presse internationale bi yëpp di wax ci Sénégal, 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 te loolu yëpp lenn rek moo ko waral, mooy Ousmane Sonko lañ bëgg a éliminer, parce que bëgguñ mu nekk président, bëgguñ sax mu nekk candidat 2024, te Yàlla nanguwut loolu. Macky Sall dafa am responsabilité bu mag ci lii, moo tax tey Adji Sarr génn pour setal ko, waaye loolu setalut Macky Sall. Adji Sarr, wax yi ñaaw yi muy wax ci Ousmane Sonko tamit taxul Ousmane Sonko tilim, parce que ñëpp xam nañ ne ay fen la. Waat bi muy wax ne na ko Ousmane Sonko waat pour mu retirer plainte bi, loolu yëpp ay fen la, teguwul fenn ci yoon. Ousmane Sonko toog na, wax na li mu war a wax yëpp ba Sénégalais yi déglu nañ ko. Li mu waroon wax yëpp wax na ko. Fu mu nekk nii, li ko desee mooy suivre carrière politique am ba pare xaar procès bi. Xam naa ne nag procès sax du am, parce que gars yi ni ñuy génnee ci dossier bi la ñuy seet. Waaye ki nga xam ne mooy avocat bi, xam naa ne bu tàggoo woon lii du am, parce que su fekkoon ne ci dëgg rek lañ nekk wala ci yoon rek lañ nekk, ñu ne conférence de presse la ñuy def, bëgg lu leer, dinañ oo presse bi yëpp ñu ñëw, Adji Sarr wax ak presse bi, ba pare, bu paree déglu ñu posé ko ay questions. Mais leeral.net lañ oo, ñoom rek ñoo ñëw. Ñu ñëw ne dañuy def direct te defuñ direct, dañoo filmer ba pare. Ba ñu filmer ba pare, ñu jël ko def ko première. Ñëpp xam nañ première ci YouTube, dañ koy def ci YouTube, di ko def ci Facebook. Mën nga jël benn vidéo boo xam ne dañ ko enregistré ba pare, nga jàllale ko mu mel ni direct la, fekk du direct. Gis nañ coupé collé yi, montage yeeg yëpp gis nañ ko, ay fenêtres yu ubbeekoo yu tëju ak ay heures yoo xamante ni du benn, 20 heures rek, 21 heures, 22 heures, yooyu yëpp gis nañ ko. Xam nañ ne loolu enregistré nañ ko bu yàgg. Te leeral boobu tamit, nit ñi ñu ngi xaw a ñaaw njort ci ñoom ne ñoom dañoo bokk ci deal bi, parce que maa ngi fàttaliku benn interview boo xamante ni avocat bi, muy avocat wu Adji Sarr bi, demoon na benn jour ñu koy interview foofu leeral.net, benn émission bu mu doon def foofu, muy attaqué Macky Sall foofu, naan ko: "Macky, lu la dal? Xanaa da ngaa dof? Man de xamatuma Macky Sall bi ma xamoon, sama xarit bu njëkk ba. Ñi la wër dañ lay jay, duñ la wax dëgg." Mooy temps yi mi attaqué Macky Sall rek avant élection 2019 yi. Waa ji ko doon interviewé, kooku du xale, mag la, te xaw ma ndax moom Leeral TV, xaw ma nag ndax am na fa ay part, waaye en tout cas daal journaliste la fa, te xam naa ne am na fa cër. Buy Maître El Hadji Diouf di wax loolu, def na ko, waaye loolu kañ jarul wax. Yéen kañ bu ngeen toogaan di waxtaan, man maa leen daan attaayal, genre yooyu quoi. Xam nga kon loolu dafa luus, dafa doy waar. Lii nii àdduna jaru ko. Nañ bàyyi seen yu ñaaw yi ñuy def, defante lu ñaaw, xasante, xawi wante sutura, yàqante. Loolu kenn xameewu ko woon Sénégal. Bëggante lañ ñu xamee woon, nekk benn, yéenente jàmm. Lépp lu Yàlla dogal ci nit, ñu nangu ko, xam ne lii la Yàlla dogal ci nit ki. Ousmane Sonko dafa am lu Yàlla dogal ci moom, mooy ne ñëw na dugg ci langue politique bi, xale yi bëgg nañ ko, programme am ñëpp gis nañ seen bopp, mu jaral nit ñi lu nekk. Biñ ko arrêté arbitrairement, Sénégal yëpp a jóg, sur toute l'étendue du territoire sénégalais, ñëpp a jóg laa la wax. Manifestation yi takkarnaase, diaspora bi def mobilisation boo xamante ni masul am. Paris gis ngeen mobilisation bu ñu def, fees del. Kon ki nga xamante ni jaral na nit ñi loolu, kooku il n'est pas n'importe qui. Participé na ci élection présidentielle pour une première fois, jël troisième, te xam naa ne élection yi bu jaaroon ci yoon, Dina dem deuxième tour moom Macky Sall. Mais gis ngeen élection yi ni ñu ko defee, préfabriqué ay résultats, jël seen ay 58 % préparé ko, ñii ñu éliminer leen ci kii bi élection yi, ndax li nga xam ne moom mooy parrainage bi. Xam nga, ñii ñu exilé leen, ku ci mel ni Karim Wade, kii ñu tëj ko kaso pour condamner ko mu bañ a bokk ci élection yi, muy Khalifa Sall. Yooyu yëpp gis nañ ko. Loolu moo waral élection yi jaarul yoon, te ñëpp xam nañ ne élection yi jaarul yoon, am ñu waroon jot seen carte d'identité jotuñ ko. Yooyu yëpp tey boo ko boolee, mu nekk loo xam ne xam nañ ne Macky Sall ni mu faloo jaarul yoon, amul benn légitimité. Mu ñëw nag continuer di def acharnement comme ni mu ko defee woon Khalifa Sall, def ko Karim Wade. Mu jàpp ne noonu lay yombee ci Ousmane Sonko. Affaire bi yombul. Léegi nag am nañ seen gàcce, te ñii bu ñu amoon jom, président bi ci boppam moo njëkk a démissionné. Ñi bokk ci deal bi yëpp, même bu démissionné wul, mu dàq leen, muy procureur, di préfet, ah, di Antoine Diome, Aïssata Tall Sall ak Malick Sall ñu oote woon France 24 di wax ay waxu dof. Ñooñu ñëpp tey, même moom bu démissionné wul, dafa war a débarrasser wu ak ñoom, parce que situation chaotique bi ñuy passé nii yëpp, te ñun dañoo am chance, parce que Sénégal tey mënoon na dem ba coup d'état militaire am fa. Dañoo am chance parce que affaire yi bu continuer woon, bu taxtoon ak kilifa diine nga xam ne ay régulateurs sociaux lañ, taxaw ci taxaw bu rafet, ku noonu defe naa ne kenn waxatul Sénégal. Te ñun masuñoo enregistré coup d'état. Ñun ak Cap-Vert rek ñoo masul enregistré coup d'état ci sous région bi yëpp, Afrique de l'Ouest bi. Te ñun bëgguñ coup d'état am fa. Dañoo bëgg di fal nit ki démocratiquement, ay alternance di am, nga xam ne dañuy am président bu légitime. Waaw, kon nag responsabilité bi yëpp dañ koy wékk Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu koy gëmloo ne ko da nga war a éliminer Ousmane Sonko. Li leen war mooy nañ jàppee Ousmane Sonko nawle, nañ nangu li Yàlla def ci Ousmane Sonko, ñu doxal li ñuy doxal. Macky Sall bii mooy deuxième mandat yam, na def deux mandats yam, ut candidat ci Benno Bokk Yaakaar, samp ko, ñu dem élection, ku gagné ñu xam ne kii moo gagné, teñ bàyyi yàqante, bàyyi xasante, bàyyi tuumalante, bàyyi noonoo. Àdduna amul solo. Li ñuy xëccoo nii yëpp, wóoruñu sax ndax dinañ ko fekkee, parce que 2024 sori na, te lu nekk mën naa xew ci diggante bi. Ñuy xeex Ousmane Sonko, kan moo leen wax ne ñoom dinañ fekkee 2024? Ousmane Sonko mu ñuy xeex sax mën naa am du ko fekkee, donte ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp ñu fekkee ko. Waaye nu ñu rafetal suñu diggante, àdduna amul solo. Sénégal léegi nit ñi dañoo bañante, kenn bëggatul sa morom. Koo gis mu ngi jéem a fexe pour lu daaneel moromam, koo gis mu ngi jéem a fexe pour lu yàqal moromam. Léegi kenn ñemewut a wax téléphone, parce que booy wax ak nit mu ngi lay enregistré. Boo envoyé message vocal, ñu jël ko transféré ko. Boo amee benn vidéo boo xam ne dafa fuité, ñu jël ko transféré ko ay nit pour yàq sa àdduna. Te ñi nga xamante ni ay tubaab lañ te nee nañ gëmuñ Yàlla, bokkuñ ci benn diine, ñu ci ëpp ñoom loolu taluñ ko. Waaw, ñun nag ñu ne ay jullit lañ, ay chrétien lañ, te fuñ ñu fekk ñu ngi yàqante suñu biir. Mais nañ bàyyi loolu. Président bi nga xamante ni moom lañ jox réew mi, moom moo waroon joxe le bon exemple, nekk le père de la nation, tëddee njaaxaanaay, nekk le président de tous les Sénégalais, xam ne il a été élu démocratiquement, te ñaari mandat la war a def, mu ñëw def ko, dem yoonam, organiser ay élections libres et transparentes, mu jeex takk. Bëggoon na def troisième mandat, waaye coow li tax na reculer na ndànk, ne j'ai jamais dit que je vais faire un troisième mandat. Wax na ko. Kon am nañ yaakaar ne waxu troisième mandat bi féetee na boor. Léegi na préparer un candidat, teg ko. Su ko tegee, après su ko defee, ah, coow du jib, bal du tàkk, ñu organiser ay élection, ku gagné ñu xam ne yow yaa gagné. Ousmane Sonko mu ñu bëgg a xañ ne du nekk président, loolu Yàlla rek moo xam. Yàlla képp kum namm ne di nga falu, kenn mënu ci dara, mindeef mënu ci tus, parce que Yàlla moo ne: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kon képp koo xamante ni yow mindeef nga, Yàlla wax loolu ne mooy jox nguur ku ko neex te moo koy rocci tamit heure bu ko neexee bif ko ci nit ki, nga ne yow jullit nga, croyant nga, gëm nga, waroo taxaw sax na da ngay xeex nit pour mu bañ a falu. Parce que Macky Sall tey lu muy def nii tey Ousmane Sonko ak lu mu def ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade, bu ko Ablaye Wade defoon noonu, du nekk sax candidat bay nekk président de la République. Kon na gore, nit ñi jàmm lañ bëgg, oote nañ jàmm, nañ doxal jàmm, bàyyi Ousmane Sonko mu def rôle am, opposé wu, moom mu gérer exécutif am, may nit ñi jàmm. Dossier viol bi amul, ay fen la, ñëpp xam nañ ne ay fen la te leer na naññ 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 naññ. Sénégalais boo laaj mu ne la lii ay fen la. Adji Sarr bi mu génnee, moroomu jigéenam yi ñëpp a dal ci kawam. Amul benn jigéen tey bu ànd ak Adji Sarr, te d'habitude jigéen buñ ko violé waan, jigéen ñëpp dañuy ànd ak moom di ko faral.
Mais amul benn jigéen bu ànd ak moom. Génn na démb tudd Baye Niass, taalibe Baye yi commencé génn naan ko bul tudd Baye Niass, sa yëfu caaxaan yi, te ay jigéen ñoo ci gën a fës. Kon xam ngeen ne kon ñii seen plan bi yàqu na. Ah, avocat bi ànd ak moom na noppalu te xam ne mënul ci Ousmane Sonko dara, dafa am njaboot. Man mii xam naa ko bu baax a baax, xam fameem, ñu seq jàmm. Yenn yi mënuma ko kaa wax. Na toog xool njabootam gi, xool ay rakam, ay magam, parce que chaque jour ñu lay saaga ci réseaux sociaux yi, sa njaboot di ko dégg, loolu tamit neexul. Lan moo ko jar? Ousmane Sonko dama kaa contre, mais ñaata nit ñoo contre Ousmane Sonko te ñu ngi toog seetaan? Ah, wala bu ñuy contribuer sax dañuy wax rek ne ñoom ànduñoo ak Ousmane Sonko, mais du leen jaral lim ko jaral moom. Encore une fois, mbokk Adji Sarr yi, jóg leen ngeen dem jëli seen doom, parce que lii dafa ñaaw. Seen doom ji sonn na, te su ngeen moytuwut nag fu muy mujjee du leen neex.